Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ak ñi nga xam ne ñoo abonné, ñu ngi leen di beral nuyoo. Ñu indi leen nag gént buntu kër wala sa buntu néeg. Buntu ñaare nag li ci ëpp, rawatina bu ubbeekoo ak ubbiko la ak wërsëgu yaatu, dana tegtale kilifa, dana tegtale soxna ci ak fànn, rawatina bu dee buntu kër, mooy kilifa kër ga lay tegtale. Ku gént dindi sa buntu néeg defaat ci beneen buntu, loolu dana tekki soxna sooy am, dana tekki soxna sooy am. Ku gént ñu ubbil ko ay buntu yu bari, loolu ak ubbeeku la. Bu fekkoon ay mbiram dafa tëju, léegi tey mu gis ak ubbeeku ci ay mbiram. Ba tey ku gént gis ñu ubbil ko buntu këram, ba tey loolu ak ubbeeku la ci kër ga, ak ubbeeku la. Kon nga dégg ci ne buntu buñ tëj ak tëju la wala ak ñàkk, kon mooy safaanam. Ku gént ñu ubbil ko masalan ba ci buntu asamaan yi, nga gént ñu ubbil la buntu asamaan yi, kooku xéewal gu rëy a rëy la ak ubbeeku bu wóor a wóor la. Bu doon ñaan lay ak ijaaba la, bu dee ku ñaan ak ijaaba lay doon ci moom. Ku géntit gis bunt yu baree bare ci suuf nii, gis bunt yu baree bare ñu ubbi ko, ba tey loolu ak ubbiku la. Waaye bunt moom waxtu woo géntee gis ñu tëj ko, wala boog nga bëgg koo ubbi mënoo koo ubbi, loolu mbir yu dëgër la ak ngay sàkk loo xam ne dafa dëgër lool jotu kooku waaw. Ku gént ba tey di dugg ci bunt bu xata-xat, waaw, ku gént di jaar ci bunt boo xam ne bunt bu xata-xat la, kooku ba tey ay jafe-jafe lay tekki, ay jafe-jafe lay tekki. Kon loolu daal ab takk la ci lu jëm ci wàllu buntu. Bu dee sa buntu nekk dana tekki soxna, dana tekki jëkkër. Bu dee buntu kër gi kilifa kër gi la. Bu dee ubbiku wërsëg la wu yaatu, bu tëjoo wërsëg wu tëjuloo ak ay jafe-jafe. Soo ko dindee di ci defaat beneen wala di poose bunt bu bees, soxna la, bu dee jigéen jëkkër la, bu dee ca kër ga kilifa kër ga la. Bunt bu lakkit dana tegtale musiba wala kuy génn àdduna. Kon mbokk yi, ci gàttal loolu leen indiloonu jëm ci wàllu bunt. Mën naa gën a yaatu nag, waaye li ab tegtal la ci. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.